Asalaamaaleykum, man la Abdou Karim Bey, regroupement Ndiarème Limamoulaye. May bëgg a wax ci li nga xamante ne mooy lu jëm ci wàllu arrêté bi nga xamante ne moom la ministre bi def arrêté ci lu jëm ci wàllu transport, te ñun ñu féete ci wàllu taxi zone noire. Maanaam bi ministre bi waxee ci première bi ni dañoo wàññil ñaari place, léegi ñaari place dong lañ mën a yeb ak chauffeur bi. Gis nañu ne bi ñu xëyee, alkaati yi dañoo xëy rek appliqué affaire bi. Mais gis nañu ne barki démb bi nga xamante ne ministre bi dolli nañu benn place, ak léegi booba ak léegi alkaati yi ar boo waxee ñu ne la décret bi wàccagul ci ñun. Loolu xaw nañ cee jaaxal. Ah, li nga xamante ne mooy wàllu transport en commun, muy taxi urbain yi, ah, wax dëgg Yàlla am nañ ci, xaw nañ ci am nag métit, wax dëgg Yàlla. Ah, dëgg la, am na ci loo xam ne xëy na mi ngi faju, waaye nag am na ci loo xamante ni fajoogul ci lu bari. Kon am nañ ci coono kon, ndax taxi urbain, wax dëgg Yàlla, oto boo nga xamante ne bu ko gën a valable la, damaa ragal ni amul, te amul fenn fooy taxaw di yeb te alkaati fekk la fa ne la jox ma permis te taxaw di rang. D'accord nañ ni kooku bu dul hôtel, du biirub garage. Dëgg na lool, d'accord naa ni kenn waru ko def fenn, waaye nag ki laa arrêté la nga waaj nga taxaw di ko jël serre droit signalé di ko jël, alkaati fekk la fa ne la jox ma permis bi. Wax dëgg Yàlla, noonu métti nañu lool. Te ci man de, ci li ma xam man ca taxi, loolu bokku ci, ndax noonu sunu droit bii ñu ñuy fayloo, damaa ragal ne am nañu droit client bi fu nu ko fekk ci empêché wul kenn war koo mën a jël. Loolu de laa xam man ca taxi. Waaw, loolu laa ci xam man Abdou Karim Bey. Wasalaam.